سر للأكرم تيسيرا يفوق خلي وهب الله جاري الرفيع. سبحان ربي الكريم الأكرم من خادني إليه بالتكرم. سوت له الخمد مع سكوري ولم يزل برافي سكوري.
Ginnaaw loolu maa ngi wax ni war na ko xam dara lu tuuti tuuti nga koy laabire say mbokki jullit di leen yee. Ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ad diinu an nasiha, diine mooy laabirante. Ginnaaw bi sunu borom waxee ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Loolu dong moo waral may bind lii may bind. Ginnaaw bi ma ci fasee muy liggéey ci liggéey Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar la. Te ñaan sunu borom mu may ñu ci lu kawe suñ njort. Maa ngi jégalu ñépp ci lii may bëgg a wax, te ñaan ñépp ñu jàpp ni benn taalibe Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar la bu tudd Alxaaji Mbàkke rekk moo jug di wax ci ndimbalu sunu boroom ak barkeb Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar la, ngir laabiire ak liggéeyal Serigne Touba xaada lahu laahu maxtaar la. Ku ci gis loo xam ni du waxi sëriñ bi, du waxi Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, na sànni ca àll ba bu ko neexul. Sëriñ Tuubaa nag xaada lahu laahu maxtaar la nee na man sarrahul axsu anil muxtaari sala alayhi waahibul astaari falyatrukil inkaara wa takabbura yaa xuf kama aqada anhul kubara. Li waral li nag dama gis ni yëfi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar la kanam rekk lay jëm, du dellu ginnaaw, te luy dolliku te du wàññiku amul fu muy yem. Gis seetam mu mel ni ñu bari ci ñi ñëw duñu xam dëggi-dëggi yoon wi, booleeg am yéene lool. Ñi nga xam ni ñoom lañ fekk ci yoon wi itam def ay xaaj. Tekki dëgg, teggi dëgg di génn. Loolu di lu mën a gaaw a ëpp xelu nit doonte waxu ko. Ñu bari ci ñi nekk ci yoon wi itam xamuñu ko, xamuñ li ko sos. Mu mel ni kon dañoo war a dellu fañ jóge woon, jàngar ko ba xam ko, boole koog li teew, ndax ñu mën a xam liñ nekk lan la ak nan lañ ciy doxe. Bu neexee Yàlla sunu boroom, laabiire gi ci foofu lay jëm.